Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jaar ci sama wala réew yi, sëñ Maam Sëriñ Dia ak sëñ Basiiru Dramé mi nga xam ne sunu mbokkum dëkkandoo la fële ci Darou Mouhty, ak sëñ Baye Galas Dia mi nga xam ne moom lañ fekk si fii, ak mbokk yeeg soppe yeeg sunu mbokk yi doon jàng xasida ak ñëpp rek, noo ngi leen di siyaar, di ab mbégte ci fekkewaat bis bi ak jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla liñ fi def lépp ci njàngum alquran ak njàngum xasida, suñu borom nangu ko te jotale ko ca sëriñ ba ak doomam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadil ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi leen ci yéene. Ginnaaw loolu, ni ko maam sëriñ waxee, ab soññe rek lay doon insha allahu taala, te mooy doomu aadama, rawatina ab murit, saa yu doxee ba mu yàgg war na léeg-léeg mu taxaw ak boppam, xoolaat boppam, seetantalaat boppam, laajaat boppam itam ay laaj yu baree bare ci diggam ak boroomam, diggam ak sëriñ bi. Ndax kat dund gii nuy dund day dund gu gàtt goo xam ni gu gaaw a jeex la, tey gu am solo itam, ndax doomu aadama njëkkewul ci bërëb bi. Ku ne xam na ne ruux yi yàgg nañ fi, suñ boroom sàkkoon na leen, yóbbu leen ci bërëb, teg leen fa diir bu yàgg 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 yàgg, ba sunu ñëw fii jot mu doog noo indi. Fa nu jaar nag ba agsi fii, kenn toggunu jëf. Nit Yàlla yi dañ koy ràññatle ci ñetti bërëb, mooy aalamul jabarut, nga xam ne foofa ay ruux rek ñoo fa ne yu amul jëm, maanaam yu amul melo, nga xam ne xeetu leer la xaw a doon koo xam ni amul jëmm. Ruux googee mënta jëflanteeg sunu adduna bii nu ne. Moo tax nu jaar ci bërëb boo xam ne ñu ko tuddee aalamul malakut, nga xam ne suwar yi foofee lañ ko amee. Mooy boo taxawoon ci seetu tey la ngay gis, loolu lañ tuddee suura, mooy jëmm joo xam ni day mel ne sa jëmm ji rek, mel ne takk ndeer ci misaal. Ruux gi mën a jaar ci kookee nag ngir mën a dugg ci jëmm ji, ngir mën a dund fii ci adduna bii nu ne. Foofee nu jaar nag ba fii nu agsi, kenn toggul nu jëf, kenn laajunu dara ci li fi jëf. Fii mooy jëfuwaay bi, mooy adduna bi. Adduna bii nu ne mooy jëfuwaay bi nga xam ne li nga fiy jëf mooy wane fa ngay jëm ëllëg. Boo fi nekkee ci anamu mbaax ak yoonu njub, booy génn adduna bii da nga dem ci xéewal ak teraanga yoo xam ne dana kawe sa njort. Waaye boo fi nekkee cib safaan itam, saa yoo génnee adduna bii da nga rëccu loo doon ñëwee ci kaw suuf. Moo tax Sëñ Tuubaa fii bitim réew la ko tudde woon, ndax nun dëkkunu fi, bitim réew la ko tudde woon. Danaa wax ne ndax xam ngeen luy bitim réew? Mag ñi ne ko boo nu ci baaxee nu jël. Mun leen bitim réew mooy fii nu ne, réew mi mooy foofee nu jóge woon te war faa delluwaat itam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna wa anna ila rabbika rujua. Kon nag soññe bi mooy dund gi ngay dund ni lu am solo la, lu ëpp sàggane la, lu ëpp yàq la itam, lu ëpp xajamal la itam. Ba tax na lépp loo xam ni Sëñ Tuubaa dara wax ne lépp loo xam ni bëggoo dee fekk la ci, bul ca nekk mukk.
Kon doomu aadama bi war naa góorgóorlu, rawatina ab jullit, rawatina nag ab murit. Waaw, murit moom mooy koo xam ni dafa nekk jullit ba noppi, li jullit ñi di def lépp mu di ko def ba noppi nag bëgg loo xam ne da gën a kawe li jullit ñi bëgg. Moo tax mu sóobu yoonu Yàlla di wut Yàlla. Yoon woowee nag kay sëriñu yoon wa mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, suñu borom taw feexal nu ko, nga xam ne moom yoon wi mu wootee mooy Yàlla ji ruxul dara, jëmm joo xam ne day wut ngërëmul Yàlla ci lépp, ci anam gépp, ci anam yépp ak ci jamono ji ne. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Sëriñ Basiiru wax na ne mas naa yeble ca daara ji ca Daaru Salaam, moom sëñ mag bi wax mbooloo ma ne leen koo xam ne addunaay sa yitte na nga dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne àllaaxiraay sa yitte na nga dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne adduna ak àllaaxira mooy sa yitte na nga dem bàyyil ma fi daara ji, koo xam ne Yàlla képp nag mooy sa yitte nga toog. Ndax bari na ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu waaye aljana lañ bëgg ak bëgg faa dugg ak xiiwal yañ fay wax, lekk yaag naan ya. Loolu xëy na baax na, waaye am na lu ko gën a kawe. La ko gën a kawe nag mooy sa yitte di nekk jaamu Yàlla boo xam ni da ngay jéem a def ndigalul suñu borom ci lépp, te doo ca sàkku ak pay mbaa ak cant mbaa ku la xam mbaa lii ngay def da nga da ci séentu dara. Lépp lu la suñu borom terale ëllëg nag nga sante ko. Ndax àjjana kërug teraanga la goo xam ne suñu borom da koy faye ñi nga xam ne ñoom la gërëm, waaye wuru laa tax di jëf. Li ngay jëf lépp bu fekkee bëgg a dugg àjjana tax yow Yàlla taxul ngay jaamoo, Yàlla taxul ngay jëf. Moo tax sëñ bi fàkkal nu fu gën a kawe loolu, te mooy jëmm yoo xam ni Yàlla rek la ñuy dàkk ngërëm moom ci lépp. Loolu mooy ak murit. Murit nag nit ki ko bëgg a doon ci jamono ji ku maanaam jamono ju ne la jafe woon, waaye fi ne nii la gën a jafe. Ndax murit capitalam bi gën a rëy mooy ab xolam. Capitalu murit bi gën a rëy mooy xolam. Xol boobu nag yi jóg ngir xajamal ko ak ngir nëxal ko ak ngir dugal ci sikk dafa bari, dafa bari lool, dafa bari lool. Murit nekk ko mooy li gën a kawe moom ci dund ak lislaam ak dund ci ndigalul suñu boroom ak yoon wam gërëm. Maanaam nekk murit lu kawe kawe la, ndax mooy jëmm joo xam ni gërëmul Yàlla rek lay wut ci lépp. Nekk murit nag ci jamono ju ne moom mësta yomb, waaye jamono jii la gën a jafe. Ndax murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam, te xol yi koy xajamal ak yi ko nar a fàbb ak yi koy nëxal ak yi ci bëgg a dugal ay sikk ci jamono ji daa bari. Ba tax nag képp ku bëgg a sàmm sa murit faw nga jéem a rawale sa xol ak sa xel ak sa jëmm. Da nga koy defee nag mooy moytu lu bare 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 bare, muñ lu bare bare itam. Xol nag bokk na ci li ci gën a gaaw ci raxas ko ak defar ko mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla boo gisee suñu borom ci alquranul karim moom rek mooy loo xam ne da ko digle ne na bari. Fu mu ko waxee rek day wax ne na bari. Ya ayuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa dhakaru llaha kathiran wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakara Allaha kathiran. Maanaam kathiran moom la sant ci alquran, mooy na bari, na bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xol day xumaag, day màggat itam. Nee na saa yu xumaagee la koy xaccaat ba mu dellu Fa mu nekkoon nee na mooy jàng alquran ak tudd Yàlla. Adduna kërug nattu la, ni ma ko waxee léegi, ngoo xam ne dañ fay ñëw am luñ fi war a jëf, am diir buñ fi war a ne, war fay jóge demaat feneen. Nattu nag ki ci ne mi ngi mel ne kii jàng ci école bi rek di def li ñuy wax ixtibaar. Kii def ay examen mooy imtixaan wala ixtibaar mooy yi ñuy def ci natt yi ñuy nattu xale yi. Xam nga kooku dañ lay teg ci benn classe, am koo xam ne moo leen di saytu, di xool ba xam yow la nga jàngoon bu njëkk moom ngay tari wala da ngay xool wala da ngay def leneen. Kenn ku ne ñu teg la ci wet, jox la xalima, jox la bic ngay bind. Ki ne nag ci classe boobu yi ñu wax ko ne ko ñaari waxtu li la may ci misaal, mu ne ci leneen lu bokkut ak la mu waroon a def ba waxtu wa jeex, kooku yi xam nga ne duñ ko may benn not te du jàll mukk ci jongante boobee, te ay daanit mën na ko caa fekk, te itam mën naa am lu ko naqari ginnaaw ba. Ba tax na diir bi nga fi war a ne moom da nga war a këpp rek ci li la fi indi ak li la tax a jóg, bañ a jéem a wax ak keneen, bañ a jéem a dugg ci leneen loo xam te lay fàbbi. Loolu nag mooy dundug àdduna gi. Dundug àdduna gi suñu borom dañu fi indi ngir nu jaamu ko. Jaamu gi nag lu yaatu la, waaye diir bin fi ne mooy wane fa ñuy jëm ëllëg, te ëllëg lu am la, luy ñëw la, lu dul jaas la itam. Te li ngay jëf képp mooy wane fa ngay jëm ëllëg ak la ngay doon ëllëg ak na nga fa ngay mujj ëllëg. Kon loolu moo tax ma njëkk a wax ne murit bi li gën a war a nekk yitteem mooy xolam bi nga xam ne mooy capitalam bi gën a rëy, mu jëm koo sàmm. Sàmm gi nag la ci jiitu, wax nañ ne, wax naa léegi ne xol li koy defar mooy tudd Yàlla. Waaye tudd Yàlla itam kenn du jóg rek sóobu ci noonu, mbir mu ne dafa am aw yoon. La jiitu ci ab murit mooy fexe ba am aju gu wér ci sëriñ bi, ndax aju moo lay booleeg sëriñ bi. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Xudoos da ko daa misaal ci ne boo demee ca gaar ba, nee na saxaar yi, saxaar ga, wagon yi nga xam ne ñooy jàpp ci saxaar gi, nee na bépp wagon boo xam ne jàppale wuñ ko saxaar gi, buy dem da ko fay bàyyi. Loolu mooy aju. Aju mooy ñu jàpp, nga jàpp ci ku jàpp ca sëñ ba. Loolu mooy jébbalu. Boo gisee ñuy wax jébbalu, day firnde rek aju. Am na nag yeneen yoo xam ne day may aju, lu mel ne jël wërdëm yi moom sëriñ bi, ak lu mel ne xidmaal ko ak bëgg ko ak nekk ci lu mu gërëm di ko yëngul sa yitte, sa waxtu yëpp nga jox ko ko, loolu day firndeel ak aju. Ndax sëñ Mbàkke Buso, sëñ Moussa Ka laajoon na ko ko ne ko aju, mu ne ko aju mbirum xol la moo xam ne yu bari da koy jëmmal. Jébbalu dana ko jëmmal, jël wirdu sëñ bi dana ko jëmmal, xidma dana ko jëmmal, joxe addiye dana ko jëmmal, yu bare bari da ko jëmmal. Aju googi nag lu mat a def la. Ndax sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee murit rek murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit la te doo ab murit. Maanaam nit ki mën a nekk ci di yëngu ci biir mbir yi, fekk moom ak ajoom wéragul ci sëñ bi, nga ne bokkagoo ci murit yi. Te loolu xam nga dara gënu ko doy waar, boo faatoo moom da nga am jafe-jafe bu rëy. Kon li jëkk ci murit mooy wéral ak ajoom ci sëñ bi. Ci bunt yi ma wax rek la ci jiitu nag mooy jaayante. Jaayante moom day lu mënta ñàkk, te jaayante day lu rëy te ami jeexit. Ci cosaan it Yàlla képp lañ koy defal, ndax suñu Borom wax na ci Alxuraan ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Maanaam Yàlla la ñuy jaayanteel, waaye nag Yàlla ginnaaw gisoo ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi jëmmal. Rasulullahi itam ginnaawam sëriñ bi mooy ki dekkal yoon woowee, jëmmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu daa jaayanteeg moom. Sëriñ bi nag mooy dëggi dëggi borom yoon wi, di dëggi dëggi sëriñ ba gën a mat ci yoon wi itam. Teewul nag moo am ay bunt yu jëm ci moom sëriñ boobu yi, nga xam ne bunt boo duggee, bu dee bunt bu jokkaloo ba fa moom di nga àgg. Fa man taallaqa bi waasilin wasal, fa man taallaqa bi aksihin fasal.
Mooy da ngay jàpp ci ku jàpp ci la sëñ ba. Jaayante daa war a am ak càll la. Ni kër goo dem nii ci kër yi yëpp dangay gis ne da nga maanaam borom kër gi, borom kër ga daa jàppoon ci sëñ bi jaayante ak moom. Mag ñi sax dañ daa jël seen njaboot yu mag yëpp ñu jébbal leen sëñ Tuubaa, nga xam ne buum nga day gën a gàtt. Ne boo jàppee ci koo jàpp rek dangay gis ne kooka kam jàpp ci sëñ ba la jàpp, muy buum gu gàtt. Waaye buum googu nag mënta ñàkk. Maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma dégg naa dara wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Loolu mooy yoon wi. Kon loolu mënta ñàkk. Jaayante mooy li jiitu ci mbir mi. Ginnaaw boo jaayantee nag nga am yitte dox, ndax jaayante mooy dugg nga ci sa ruux, jël nañ ko aj ko lonk ko ci ruuxu, ci ruuxi gaañ yi. Mi ngi mel ne jaay, xam nga bu ñu wax càll la, mi ngi mel ne càll la, xam niñ ko xamee rek, nga xam day am ay bul yoo xam dañuy jàppaloo. Sa ruux mi mel ne jàppale nañ ko ci arwaaxi gaañ yi, ña nga jaayanteel. Loolu nag mooy dugg nga ci kër gi. Dox bi nag mi ngi ci tudd Yàlla yii ci yoon wi. Boo jaayantee rek yem ci, mooy doxu ko benn jéego, dugg nga ci biir kër gi rek. Da nga mucc nag moom, ndax gaaye fu ñu jëm yóbbaale la. Rasul sëñ bi yoo xam ne sax ne bokk na ci suuwu ëdëb, bokk na ci suuwu ëdëb nga nekk ci càllala gi, donte da nga nekk ci mujj ga, nga sikk sàkk ci ne Rasul lay ma ca boppu càllala ga tegu la bët, ndax xam nga Rasul lay moo nekk ci bopp ba, sëñ bi jàpp ci moom, gaa ñi jàpp ci sëñ bi, nun na jàpp ci gaa ñi. Loolee sëñ bi dara wax ne Rasul lay loo sori sori càllala gi nee na mi ngi lay teg bët. Nee na loolu bokk na ci soowu ëdëb nga jàpp ne sax tegu la bët. Waaye nag loo gën a dox nag, doxub xol nag la ñuy wax, ndax fa firru ilallahi, suñu borom mën a woo, waaye dox bi doxub xol la. Loo gën a dox nag di gën a jege gaañe ci melo, di leen gën a jege ci jikko, di gën a sori itam ci yoon wi, nga xam ne yëmatoo ci buntu kër gi, waaye yaa nga jëm nag ca biir dëkk ba ak ca biir kër ga. Loolu mooy dox bi. Dox bi nag moom yu bari ñoo koy gaawal. La ci jiitu nag mooy tudd Yàlla yii ma waxoon léegi. Tudd Yàlla yu bari la ci yoon wi. La ci jiitu mooy wirdul maaxuus. Wirdul maaxuus sëñ bee ko digaloon murid yépp, wax ne képp koo xam ne aju na ci moom, moo xam góor nga wala jigéen, diirum ngay ne ci kaw suuf na nga koy jëfandikoo, ndax yonent suñu boroom ak ko jox, jaarale ko ci yonent bi, moom mu doon ko jëfandikoo, digal murid yépp ñu di ko jëfandikoo. Sëriñ Basiiru wax ne mboolem awraad yi ci kaw suuf, secret ba ci benn baat la cee ne, waaye nee na suñu borom daa dajaleel baat yooyu yépp sëñ bi ci maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf la ñuy def. Moo tax muy lu kawe te rëy te diis te am solo te gaaw ci jubbanti xol doomu aadama. Waaye yoon wi bari na yeneen i askar yu bokkut ak wirdul maaxuus fi ne xasidaa yi sëñ Tuubaa yi moom it ci wér, ci zikr, ci askar yi yoon wi la bokk. Murit bu ne boo jëlee wirdu wi itam wala jëloo ko itam war ngaa am ab dog moom ci xasida yi. Dog bi jërul bari, lu mu tuuti tuuti te sax moo gën lu bari te saxut. Lu mu tuuti tuuti te sell itam moo gën lu bari te sellut. Donte genn xasida képp nga man itam dee ko jàng bis bu set te saxal ko, wutal ko waxtu woo xam ne bu jotee bul ko booleeg dara itam, ndax zikr dafa am ay teggin. Fi mu ne bari na ñoo xam ni sama classe gi mën nañuy jël lu bari ci askar, waaye du am jeexit. Li tax du am jeexit mooy benn yéene ja sellut, ndax yéene ji fi lay tàmbalee. Xam nga sëñ bi waxoon na ne wa'lam bi anna dikra quutul qalbi, nee na zikr moom la ruux di dunde. Nit nga xam ne suñu jëmm yii ñam yii la ñuy dunde. Ñam yii fi ne tey buñ ko tegoon nga tàyyee raxasu ñëw jël sa loxo rek suub ko ci ñam wi, fi ne mën ngaa feebar, ndax microbe yi ci sa loxo yi sa loxo nga lekkaale ñam wi, nga lekkaale ko ñam wi, yooyu moo lay jox feebar, waaye ñam wi joxula ko xam nga. Moo tax zikr yi itam daray lor ne ko ci, waaye yéene ji nga koy jànge, yéene ji nga koy jànge mooy jur sikk. Ba tax na ki koy jàng da ko war a jàng ngir Yàlla képp, waroo koo jàng ngir leneen ak ngir sàkku ci ngërëmul Yàlla képp ak def ndigalul sëriñ bi. Leneen loo ci dugal rek day xajamal yeneen.
Ñam wi itam ku ne xam na ne lum neex neex ak lum baax baax ci yaram it, fi ne am na quantité boo xam ne boo ko ci weesoo dana la indil jafe-jafe. Noonu la tudd Yàlla yem it, am na quantité boo xam ne moo tolloog sa ruux, ndax ndab yi bokkuñu, kenn ku ne ak ruuxam ak lam mën a jël. Am na ñoo xam ni ci misaal Jaalibatul Maraaxib mën nañ ko jàng 10 yoon fii ci benn jataay, am ñoo xam ne benn yoon képp mënuñu ko cee weesu. Sëñ Tuubaa dana wax ne bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, lawbe bi yett ndab yi, mooy kenn ku ne ruuxam ak lam mën a jël. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha. Bu ndox mi wàccee ci kaw asamaan, xur wu ne nam toll rek loolu lay mën a naan ci ndox, bu ko ëppee rek ndox ma day dem, day génn demaat feneen. Kon nit kii def zikr itam, moo xam xasida la wala tudd Yàlla yi, am na teggin yu mu ko war a booleel. La ci jëkk mooy ànd ak laab, ànd ak xol bu ànd ak yéene ju sell, maanaam yéene jami teewlu nekk yéene ju sell, moytu itam boole kook dara, toog jublu penku ne ko sëñ bi waxee ca Masaalikul Jinaan, te la muy def mu sell te dëggu, te mu bañ caa du maanaam yoonu kenn bañ caa ne, bañ di nettali, bañ di wax li ngay jëf ak li ngay def ak li nga am ci dog. Waxris alal ixlaasi wal ixfaa'i, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, da nga xër ci ñaar yi, mooy na sell waaye na nga koy nëbbu itam sa kem kàttan. Mag ñii nu gis ñu àndoon ak sëñ bi, kenn ku ci ne fi ne amoon nañ dog yoo xam ne ñu ci bari ay nit a dem ba xam ca dara sax, ba xam ca dara ne lii daa nañ ko def, waaye ñoom mësuñu ko wax ak kenn. Fi mu ne ku mel ne sëñ Basiiru nettali na ñenn ci mag ñooñu, wala sëñ daa Abdourahmaan Lo nga xam ne kaamil bépp la daa naafilaa ci ñaari rakka guddi gu ne diirub ak dundam. Sëñ Mamoor Jaara nga xam ne moom 100 rakka moom la daa naafilaa kaamil bépp. Ku mel ne Maam Cheikh Rafal wax na ne moom kaamil bépp la daa naafilaa ci 10 rakka. Mag ñëpp dañ daa def xiyaamu layl, waaye dañ daa def fi ne maanaam ñu ci bari seen ginnaaw, ñii seen ginnaaw lañ ko xam, ñii seen njaboot ñoo am luñ ci xam ginnaaw ba ñu nettali ko, waaye du loo xam ni luñ daa fësal lay doon. Ñu bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd wéet ak seen bopp, ñoom ñu jug nag wéet ak seen borom. Kon murit bi nga xam ne bëgg na xolam jag, la jiitu mooy na wutub sëriñ. Sëriñ nag kenn forsiwut kenn ci ne àndal ak kenn, yaay xool ba sa xol ba sa xel dal ci jëmm. Sëñ bi sax wax na ne waxtabir rijaala qabla sohba, maanaam bul def koo gis rek ànd ak moom, da nga natt bu wër sëñ bi, waaye natt bu waxuñu nga ñëw di ko nattu ci ay laaj ak yëf, mooy da ngay dem ba sa xel dal ci moom rek nga doog a ànd ak moom. Mën nga wër ci biir yoon wépp nag fu la neex, boo xasee ba ànd ak sëriñ nag tënk nga sa bopp. Sëriñ moom du lu woyof, mooy da nga koo jébbal sa bopp. Xam nga jaayante la ñoo jaayante, mooy da ngaa jaay sa bopp, da ngaa jaay sa jëmm. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Sa jëmm nag boo xasee jaay moom amatoo dara ci sa jëmm, ka nga ko jaay day sañ a soppaxndiku ci yow nu mu ko neexee, te doo amuk tànn, te fu mu la jëmee nga jëm fa, lu mu la dugal nga dugg ci, lu mu la génnee nga génn ci. Xam nga loolu du lu woyof. Xam nga sëñ bi waxoon na ne meloy murid saadix mooy asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtithaalu amrihi xaytu warat wa tarku li'tiraadi. Ginnaaw ba la wax wa tarku li'tiraadi mooy doo diingat, doo xëccu, doo maanaam diis diis lu ci genn anam. Loolu moo jiitu ci dox bi. Ñaareel ba nag nga góorgóorlu ci lépp luy defar sa xol ci tudd Yàlla yi, tàmbale ko ci dul maaxuus ak amul dog ci xaside yi. Tey nag sa jikko nag nga di ci nag góorgóorlu sa kem kàttan, xam ne mbir mi jikko la. Sëñ Tuubaa dara wax ne ak taalibe jikko la, ku la raw ci jikko rek gën laa baax jikko, gën laa rafet jikko, mu la raw ci taalibe. Teggi murit dafa am ay teggin. Dinaay koy misaal ci ne ak murit bu doon jëmm ji nga gis nii, jàppal ne jëmm ji nga gis nii muy karkaas bi nga gis nii mooy sariya bu tegu ci Alxuraan ak sunna, waaye ruux gi nga xam ne moo ne ci biir jëmm ji mooy ay teggin. Secret ak murit nag mooy bëgg sëñ bi moom, bëgg Sëñ Tuubaa. Kon teggin mooy ruuxuk ak murit.
Murit goo xam ne ay teggin da caa génn mooy jëmm ji dee, mooy murit gu dee goo xam ni dara dara ci dund nekkutu ci. Teggin mooy maye Yàlla, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Daana wax ne jaamu Yàlla yii moo leen di may àjjana, waaye nag teggin mooy may Yàlla. Ba tax na murit bi loolu da ci war a góorgóorlu kem kattanam, maanaam teggin daa war a feeñ ci say wax ak say jëf ak ci sa axwaal yépp, warut a génn ci dara. Murit yu njëkk yi gis nga baat yu ñaaw yi sax dawuñu ko wax. Murit yu njëkk yi wax ju ñaaw daw xalaatuñ ko, bokkutoon seeni wax. Duñ wax benn baatit bu ñagas mbaa bu xajamal xelamu kenn. Sëñ bi daa aaye kasrul xaatiri, nga xam ne sëñ bi dana cuuboon ci cuub googee. Gis nga Sëñ Tuubaa lim jànkoonteel 33 at tubaab yi yor ko ko, muy ñu ko jàmm, téye ko, di ko sonal fu ne ñu yóbbu ko fa. Waaye gis nga gisoo benn baat bu nett li mel kenn ci mag ñi bu mu wax bu ñagas ci diggam seen diggam ak tubaab yeeg ñu lay waar yi. Mooy sëñ bi da leen yaroon bañ sotti te mat sëkk. Am na jamono sëñ Basiru nettali na ko, sëñ Mat Lamin nettali na ko, murid yi nga xam ne bi sëñ bi nekkee fii ci Touba ba muy njëkk a sañ ci Touba, am na jamono murid yi ci réew mi dañ leen daa génne, taal seeni kër, nangu seeni alal, lu ne ñu def leen ko. Te boobu fayuwuñ, waaye dañoo ñëw daje fii ci sëñ bi. Ba ñëwee sëñ bi lam leen wax mooy muñ leen, ndax yéen saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, te saxaaba yi lañ daj dajagu leen ko yéen. Kon teggin ak worma loolu moo dig murit. Bu génnee ci nit ki rek kooka ak muritam, maanaam bu dee murit it murit gu dee la moom. Loolu nag boo gisee ma jiitaloon ne ak murit mooy li gën a jafe ci jamono ji, mooy worma ak teggin moom daa mel dafay waaj a jóge moom, waaw, daa mel dafay waaj a jóge. Te mag ñi àndoon ak sëñ bi ñoom maanaam la doon fës mooy ñàkki teggin. Loolu moom bu ñu ko defee ñëpp xam ne kii maanaam ku gan la ci kër gi. Dinaay nettali lu xaw a xorom loo xam ne xëy na nettali naa ko fi, waaye des ci jàng lu baree bari ci ab xisa la boo xam ne dañoo xam ne sëñ bi dafa déggoon lu yëngu booba ca dëkk ba ci njaareem, ne laaj li yëngu, am mag mu ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali. Muy ab xew-xew bu muy nettali boo xam ni dafa am lu xew ca dëkk ba mu di ko nettali sëñ bi. Ci biir nettali bi nag da nga yëg ne moom dara ci tooñ fi ne, maanaam nettali na ba xew-xew bi àgg te tooñut kenn ci wax ji, ci waxin jëmut kenn, ndax da ko wax ne ko jaamub Yàlla la, jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndol leen te amu ca ndigal. Ne boroom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego, tuut tànk yowoon ci penc ma nag di leen yokkale jéego yi. Mu mel ne ki jiitu moom la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Jaamu bi Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur doon ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga kooku maanaam loolu am na baat bu gën a gàtt boo xam ne bu doon jamono ji moom la gaa yëpp wax, waaye boo waxoon baat boobu rek tuumaal na ko, boo waxoon baat boobu rek tuumaal na ko. Kon fi ne dañuy xool jëmmi làkku wolof rek, murid yi dugal nañ ci ay vocabulaire yoo xam ni ci ñoom la bàyyi ko. Mooy sëñ bi day dallu, maanaam sëriñ bi ak soxna si ak day dalloo, ak maanaam sëñ bi bu fi jóg bu génnee àdduna sax kenn du wax ne na ma Yàlla jégal wala fi xam nga dee la ñuy wax, waaye loolu benn murid du ko wax fii ci ab kilifa, wax ma la ci sa mbokkum taalibe rek doo ko wax, da nga wax ne làqu na la ñuy wax ak tàggoo na, wàcc na liggéey, loolu la ñuy wax. Gis nga baat yu war mooy nga xam ne baati teggin, maanaam Sëñ Tuubaa mën naa ne danoo yóbbu woon foo xam ni mooy fa gën a sell, gën a jag, gën a baax. Dangay xool dëkk yi mu sanc rek, moom ay mbokkam ay mbakke mbakke lañ fi ne, fu ñu mas a sanc mbakke ak nangam lañ ko wax, mbakke Kajoor, mbakke Bawol, mbakke Saañanka, mbakke Xewar, mbakke dégg nga dimbu. Waaye mu gis nga dëkkam yëpp Daaru Salaam la njëkk sanc, tudde ko Daaru Salaam, mooy kër Yàlla mi nga xam ne mooy may jàmm. Sancaat fi tudde ko Tuuba, sanc Daarul Quddus, Daarul Rahman, Daarul Mannaan, Daarul Alim al Xabir, Daarul Karim, Mooy ñi mu doon jox ay sëñ Masamba, ñu jox ay dëkk, Daarul Muxti, Daarul Qadim, yooyu mooy ay dëkkam. Waaye gis nga noonu fi ne dellu nañ ci, boo gisee dëkk bi noonu, quartier yi mujj sanc, guy yu sew lañ ko tudde fi marché bu tas. Nga xam ne moom noonu delluwaat nañ foo xam ni maanaam waxtu ne moo tax maanaam sëñ bi fam nu xalaloon nag foofee mooy mbir moom daa jot moom nu delluwaat fa, ndax buñ ko soree rek sànk, buñ ko soree rek lu ne mën na nu dab. Maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndax Yàlla.